Xamante ne ni Yàlla dogal nga mën a wut 100 xeer, xeer yu ndaw yi, nga ñëw ci nga gas benn kàmb, nga jël limu at yi nga am. Maanaam bu fekkee ne 20 at nga am, da ngay jël 20 xeer sànni ci biir kàmb gi. Li des ci xeer yépp, benn bu ci nekk nga tari ci benn kursi yu ëf ko ci xeer bi, ñaan Yàlla gudd fan, daal di koy suul foo xamante ne nii duñ ko gaaw a sulli. Incha Allahu rabbi tamit sunu Borom dana la may gudd fan. Ñi nga xam ne ñi ngi dund, nañ fi daaw seen bopp. Nit ñi talatuñu kenn, ku faatu fàtte nañ la. 12 000 bismillahi rahmaani rahim, képp ku ko def, boo faatoo di nga dem àjjana. Ki ñi nga xamante ni nag faatu nañ ba dem, nañ leen ñaanal. Jële naa fu wér ni képp koo xamante ni def faatu na, nga dégg ko, nga defal ko 20 bismillahi rahmaani rahim, benn fatiha, 40 suuratul ixlaas ak benn kursi yu, kenn mënu koo teree dem tabbi àjjana. Te ñu gën a góorgóorlu ci di def ay salaatu ala nabi. Salaatu ala nabi mooy tax nit ki jege yonent bi, dem àjjana, sori safara. Na nit ñi góorgóorlu ci salaatu ala nabi. Beneen bi ci des nag muy jaamu Yàlla. Yàlla moom, boo ko jaamuwul mu bindal la loo jaamu, soo ko ragalul mu bindal la loo ragal. Gars yi nañ ragal Yàlla, nan jaamu Yàlla, nan topp Yàlla, nañu dimbalante te bàyyi waxante wax ju bon, wax ju ñaaw. Adduna bi léeg-léeg da ngay nekk ak nit, wan ko ginnaaw sax, ñu ne la faatu na. Kon nañu gën a góorgóorlu ci tuub ak sàkk sarax. Képp ku mën nga taxaw ci balance, nga peese sa jëmm, nga jënd, maanaam bu dee da nga peese wu nekk 50 kilos, nga jënd 50 kilos dugub wala 50 kilos ceeb wala 50 kilos mboq, nga saraxe ko te Yàlla rek tax nag. Képp ku ko def rek, suñu Borom dana la musal ci mboolem balaa yi ak yiy xew ci àdduna bi. Vidéo bi nag, képp koo xamante ne nii déglu nga ko ba pare partagé ko, Yàlla na sunu Borom guddal saw fan ba nga am te mu ànd ak xéewal ak yu wér. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.